Maaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, waaye itam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Naam sax yéex nañu commencé, waaye jàpp leen ni sama doom Amina Poté léegi la fi jógee, indi ay xeetu baax baax. Xam nga télévision bi day yëngu fa tabarakallah macha allah. Balaa boobu gis ngeen Kebs Thiam, yaayu seex yi, madame Diagne, moom tamit yu baax yi mu def. Balaa boobu sama doom Baye Cheikh, fa tabarakallah macha allah, yal na yàlla fal cat, ñu yeggaleeg suñu sago ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa Ndiaga Ndour daal bi nga yegsee daal la xel yi dal, macha allah macha allah. Kon nag santaat yàlla bu baax a baax, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di leen sargal yéen ñi ñuy seetaan foo leen mën a ne ci àddina bi rek, ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay ak seen cër. Waaye balaa may def fenn, xam ngeen ne damay feggoo ak samay doom. Bokk na ci nag fa tabakalla macha allah Ndoye Bane Chimère, inspecteur Derrick, fa tabakalla macha allah, suñu inspecteur bu mag bi, fa tabakalla macha allah, ñu ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziar, di ko sargal, ah, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu waa Pire Sañoxoor bu baax a baax.
Wala chimère kay.
Amina Poté nag li mu inventé yëpp, li ma ci gën a neex mooy Ndoye Bane Chimère.
Ndoye Bane chimère est-ce que ànd na sax?
Maa ngi nuyu Marie Ndoye Bane Chimère àdduna, parce que il faut ñu xam ne sama njaboot ñoo toog.
Mami mami chimère a gën a ànd, mami chimère a gën a ànd de.
Ah, doy na waar.
Man ginnaaw man sa taalibe la, bàyyi rek ma nekk taalibe bi.
Waaye Amina Poté daal li wax daal neex na ma.
Amina day mi ngi noonu rek, Amina moom.
Bisimilah bisimilah Ndoye Bane.
Jaajëf jaajëf taa dégg ñu ngi lay ziar, di ziar njaboot gi ñëpp, di ziar sunu père Babou, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak mameeg maamam ak xale yi ci kër gi yëpp, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, ñi nga xam ne dañuy seetaan saa su ne ak fu ñu mënti nekk ci réew mi rek wala bitim réew.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Di ziar tamit waa Pire Sañu Xóor ak kilifa ya fa nekk yëpp, ñi ngi leen di ziar, sëñ Moustapha Cissé ak rakkam ya, moom parent Jibi Diagne ak monsieur le maire Serigne Boub, ñëpp ñi ngi leen di ziar.
ndeysaan, macha allah, ndeysaan,
Di ziar sunu benn yaay bu tudd madame Ndiir nekk fële ca Washington, ñu naan ko Ndey Ami Mbeng, di sœur ci Souleymane Mbeng ak directeur IPRES ba.
macha allah macha allah macha allah,
Ñooñ waa Pire lañu, waa Tivaouane lañu, di waa Jaan si Mbeng.
ndeysaan ndeysaan. Loolu foor na, loolu foor na,
Ñooñ dañuy seetaan saa su ne. Madame Ndiir ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp daal, ñëpp ñi nga xam ne daal ñi ngi xëy di safoo Wareef.
loolu foor na, loolu foor na, ndeysaan ndeysaan.
Nii la rek, chaque jour rek day gën di tàng.
Jamono ju nekk ak la kay xew.
Waaw, leen li yuusu naan lu guddi gi gën a dem muy gën di tàng.
Ah, gis naa tey da nga teel a lonk sa kurus.
Waaw, dama teel a lonk sa kurus, xam nga rek ñu doté ma classeur boo xam ni ci lay noté affaire enquête yeeg, xam nga xeet yu baax yi biigu Futurs Médias ak ñoom seen, xam nga rek.
Ah, boo xam ne affaire enquête. Waaw waaw, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow.
Ah, yaay sunu yaay de.
Waaw, am mbégte bu baax fa tabarakallah macha allah, toog tamit ak sama doomu bopp fa tabarakallah macha allah, sama jarbaat la sax, wengere ay ndey wengere.
Déet waay.
Waaw, ah yow tam ñoom
Waay maanaam mama Kinushka bàyyi ko.
mama Kinushka ki ne ndaw bu Adja Oumou Cissé, dama bëgg ñëpp xam wengere bi kan la sala ñax ñaxal.
Waaw, waaye bul tudd kay sëy xaa kër xaale Mor Fall de.
Damay bañ. Ah kay, madame Fall na fi Diallo, yaayu Fatima Yacine mooy wengere bu mag bi Sacré-Cœur.
Ah, rus ci xaari xa rus. Waaye rus ci wàlliwu yi.
Ndoy jaru ko.
Ah, ay gorom yi wàlliwu lañ de.
Wuyu ma,
Defal nànk, defal
Ay
jaru ko.
nànk.
goro yi wàlliwu la am nag.
Man daal moom képp ku ko xoolal
Ñun duñ egg ak moom foofu yëpp.
Ah.
ay yaayam ay wengere lañ.
Samay bàjjan.
Waaw, say bàjjan ay wengere lañ. Waaw, léegi ah léegi nag ñeme naa wengere.
Bàjjan Awa Diop.
Déet waay, dalay kar de.
Awa Diop wengere, wengere Adja Awa Diop wengere, laaj ma lan Ndeye Marème Ndiaye bi wengere.
Te ah
Déet déet.
Léegi koo wax ma ne wengere, wengere bu mag.
Nadura. Tata Fatou Laye.
Waaw, kooku moom wengere la.
Amadou Boubacar wengere plus wengere et New York baa nga doon
Tafa Mbaw.
Ñu dem.
Moom nag mënu ma ko weddil dara.
wengere New York, nee naa la kay yow képp ku la yaayoo rek wengere la.
Mënu ma ko weddil dara. Waaw, mais nag sama yaay yeek a baax.
Ah
Xam nga moo tax mbuus yi warul di gaaw, parce que su mbuus yi yeexee rek ma am jàmm, mais su mbuus yi gaawee rek, te ñoom war nañ ko comprendre nag, muy yeex.
ah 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 doy na waar de, doy na waar de.
Su yóbbante yeexee rek ma nekk ci jàmm.
Moom daal am ngeen fi un an fii ci kàttanu yàlla, na àddina bi yëpp xam ne dinaa leen ko feeteel. Bés bu ma leen di ko feeteel nag ci mois de mars bi lay doon. Dinaa avertir gaa ñi 2 jours à l'avance ne leen dinaa leen feeteel jour bi ma leen di feeteel nag, loo leen gis man la, loo leen gis man la nag, loo leen gis ma.
Non, 2 jours baaxul. Non, 2 jours baaxul. Mais deux jours, 2 jours dafa ndaw.
Déedéet, 2 jours avant, bàyyi bàyyi, affaire la, affaire la, affaire te du may feete.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Xanaa ñu door defaat ko comme niñ ko daan defee chaque jour rek, jëm xatti ne jërëjëfati Cheikhul Khadim, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mbooleem kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ñaanal sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu yàgg fi loolu te wér. Di wax ne Sénégal daal jàmm rek kay sunu mbokk, yàlla nañu ko yàlla yónnee ba mu gën fee saawaan baawaan.
Amin, amin, amin.
Réew la nag moo xam ne ku fi xuloo di xuus booy layoo di tefes, ndax koo fi bokkulul ka nga dendal mbokkam la.
Ndeysaan.
Ay waay gars yi, lépp nañ ko def ci jàmm te waxtaane ko, te xam ne réew mi du lu nuy paccoo, waaye lu nuy toog la pencoo ko waxtaanee ko, ndax ñun ñëpp bokk menn maam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa booy, xanaa di nuyu sa maam Camara Jibi Anta booy.
Mooy sa supporter.
Di ko wax ne ko
Man duma supporter de, looloo ma gën a naqari. Sama borom kër Ndoye Bane lay supporter, sama yaay lay supporter.
Sa rakk.
Yow lay supporter.
Sa xaritu benn bakkan.
Ñëpp yow.
Waa léegi nag mënoo toog nag rek jàpp ci yàlla rek may ñu jàmm nag ñun.
Ah, doy na waar de.
Ah.
Su ma leen mayee jàmm du baax.
Déedéet, léegi da ngay àndandoog ñooñu ñëpp nag di ñu supporter, léegi mu gën a neex.
Su ma leen supporter du baax.
Di nuyu sama yaay Nafi, di nuyu sama yaay Kinushka. Xam nga man dooma bàyyi, waaye sama yaay yi moom heure boo génnee rek fekk leen ci mbedd mi.
Ah, doy na waar.
Ñu def ci yow ba mu baax. Xanaa Ndoy di nuyuwaat sama yaay tamit Yaasu ak mère Ndoy.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di nuyu Mari lu baree bari, di ko wax ne ko ndeysaan xol bu yaatu bi mu am neex nañu trop.
Ndeysaan.
Ndax li tax mu jàpp ay magacheek gone yu të yooyu yëpp.
Am na beneen xale. Am na beneen Saar ba nekk Nice.
Fat leen, ndax xam nga gone gu am 3 ans.
Xam nga wan na ma beneen xale.
Monaco itam neew ma for nga fa kenn.
Déedéet, waa Nice ñoo ma wan beneen doomu Ndoye Bane. Dinaa ko indi.
Pourtant man de am na keneen kuñ ma wax démb, waaye dama ci amagut kii yu leer. Léegi maa ngi koy gëstu. Ndeysaan bi ma gisee gone gi nag sama yaram daw na, ndax xam nga maa ngi doy dañoo jege ndeysaan. Di waxaat waa Sénégal gépp nag ne leen ngeen dolli ñoo ñaanal. Xam nañ ne sax yéen a ngi ñuy ñaanal, waaye dolli leen ñoo ñaanal, ndax fii ñu toog xam ngeen ne yombul.
Ndeysaan.
Te it bërëb bu jafe la, ndax xam nga fekk si yaay dëggan ñëw toog ci wetam yombul, surtout lii ñuy def di ko waxtaanee.
Ndeysaan.
Waaye xam leen ne tey lañ fi am atum yàlla.
Ndeysaan.
Waaye bisub tey bi ñu fi am at ñi ngi ko jàppee comme kuy soog a tàmbali tey.
Ndeysaan.
Xam leen ne tey mooy sunu bis bi nii soog a door.
Ndeysaan.
Ñaanoonu yàlla nag ngeen ñaanoon ñu yàlla musal nu te lafal ñu cat, làq ñu fu yàgg yàq yeggul, waaye bàyyee ñu ak suñu kilifa gi nga xamante ne moo ñu wóolu ba teg ñu fii.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye heureusement nag ba mu ñuy teg fan la ñu teg? Ci loxo jigéen ju baax ji, macha allah.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaay kii nga xamante ne yaay la, kii nga xamante ne ku yaatu la.
Ndeysaan.
Ba ñu fi toogee ba naga ni day wallahi lazim gisuñu dara lu ñu naqari, gisuñu dara lu ñu naqari, dara tiitaluñu itam.
Ndeysaan. Wallaay, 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 wallaay.
Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay delloowaat njukkal, te lay wax ne day yaa asu ak yaa ba xarimaam ma ma jur.
Jërëjëf. Ndeysaan. Ndeysaan.
Nee nañ day bëgg nañ lool ci yow, ndax it geenu golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon nag ku la uufal sa doom atta jooyloowu ko, kooku yaakaar naa loo ko delloo njukkal.
Ndeysaan, ndeysaan. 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 Yéen a ngi nàmp ba léegi.
Yaay dëggan dundal lu yàgg yàgg.
Jërëjëf, amin, amin mami, amin. Yéen a ngi nàmp ba léegi, dëgg dëgg dëgg.
Sama doom ji nga xamante ne nag bis bi ma yuusu di woo moom laa àndal, muy mbaaco.
Waaw. Waaw.
Li ñuy wax ñaar ñu yàlla tombale, mu dëkk Richard Toll ñëw seet si ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bis bi ma yuusu woowee ñoo ànd, yuusu daf ko jub di ko nuyu, gis ne Ibadu la mu raay bopp bi ba léegi daf koy tiitaroo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom it tey la anniversaire am. Kon nga xam ne yàlla moo ñu tombale ñun ñaar.
Macha allah. Macha allah.
Mbaaco dundal ba mu yàgg.
Di 10 mars bi nag li ci laxasu dafa bëri nag. 10 mars bi doy na waar. Ñu ngi wax happy birthday bu baax. Xam nga fatabakala macha sama wéyju teel a réer lool. 10 mars moo doon anniversaire am moom ak caat suñu kër.
Ndeysaan. Ah, loolu rëy na.
Kon 10 mars dafa am lu mu symboliser. Sam papa 10 mars la, caat 10 mars la. Caroline, waaw, Caroline di moom.
Karo sama tante ju ndaw jooju.
Waaw, moom tey la anniversaire am. Ah, yaayu Fatou Bintou, ñu ngi koy wax happy birthday moom tamit. Waaye balaa ñuy dem fenn, mami, dañuy sant yàlla, di wax alhamdulilah rabbil alamina, santaat yàlla bu baax a baax, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di wax alhamdulilah rabbil alamina, àndaat ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakalla macha allah, ñuy ànd ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, ziar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, nemmeeku malaati ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néegu lënd mi ndax ñàkk ba ci mbedd mi axan kay am na. Nemmeeku bu baax a baax malaati, waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy woy ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi. Ànd ak yéen nag dugg ci prison bi. Nee naa leen nañ taxaw ci béréb yooyu di prison yi, ndax béréb yooyu ay walyoo nga fa, ay lingeere nga fa, ay farisa nga fa, ay garmee nga fa, ay.
Ay nitu yàlla nga fa, nañ taxaw bu baax a baax ci béréb yooyu, ndax jàpp naa ni nattu la rek bu suñu borom bi di nattee doomu aadama. Ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu bi, yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ngeen dellu ci seen biir njaboot, te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Demal maa ngi ñëw rek la fa tabarakallah macha allah. Xam ngeen ni nag seen émission bi di wareef ay thème la. Da ñu nekk nag ci thème boo xam ne samay invité nag ci temps yi dina ñëw, ndax oustaz Ndiaga Seck am na lu bëri lum ci xam. Moom ci mbiru affaire yu garaaw yi ngeen di génne.
Kiraamatal xëy.
Waaw, fa tabarakallah macha allah, ak ñeneen ak ñeneen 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 macha allah. Waaye daal nañu jàpp ne ñu ngi ci affaire wu seet jibar. Waaw, seet, ndax seet gi dafa jur jibar. Dañu dem ba nga xamante ne ñëppay seet. Waaw, lañ ca wax nag la ca diine wax ak ñoo ñëpp, ñoom Seyda Fat Bintou xarañ nañ ci lool. Ah, ñoom jili ñang ak suñu ustaasu kër yeeg ñoom Tayib Sooseeg ñoom ñëpp xarañ nañ ci lool, incha allah dinañ ci wax. Waaye li ñu mën a xam daal mooy képp koo xamante ne que daal surke la nga gauche droite ba amatoo loo def nga ne da ngay seet, yaa xam ut say pettaaw naan ci duus la lañ ko nàndalee ba dama tudd guddi ñu ñëw ci suufu kii beeg nangam ak nangam ak lu ne ngay dégg. Ñu naan ndox maama sang ak pot baak nangam ak la lu ne ngay dégg. Ñu dem ba nga xam ne xeetu seet yooyu ñuy lim diggante pettaaw, ndox meek rami beeg bantu alimet yeeg xottu gerte yeeg, yaa ngi dégg baax li ma wax, lu ne la nit di seetee. Man sax gis naa kenn koo xam ne ku ma ni kii seet damay bañ a wax turu boisson bi, waaye sooy ñëw loolu ngay indaale. Ma ne ko kooku ndax jabeetul, ndax loolu yëpp ci boisson. Kuy ñëw indi boisson bu teg ko, ah, daal di ko xool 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 xool, sooy dem bàyyi fa buteelu boisson ba.
Am na xale bu jigéen bu jël ceet temps yi.
Ah.
Xam nga lu muy seetee?
Ah.
Paquet yooyu ñuy tox. Booy dem moom nga koy yóbbaale. Nee na ci lay seet.
Ay waay, ay waay, ay waay, na moytu cancer des poumons ak yooyu maara day taali.
Bu ko taalee saxaar si nee na ci lay gis li muy gis.
En tout cas daal mbir mi rakkaaju na, ëpp na, bëri na. Ànd ak lu ci mën a ne daal nañu xam ne yeete moo ñu tax a jóg. Benn nag yee suñu bopp, ndax li ngeen di ñu wax ci téléphone bi wala en direct, ñun ñi yee nañu, te ku yeewul dootoo yeete. Ba tax fa tabarakallah macha allah dinañ ànd ak yéen ubbil leen téléphone yi. Man nag man bëggoon naa seetkat yi dugg, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ne xumb toog. Xam nga am na ci ñoo xamante ne xëy na doon nañ ko, xëy na mën nañ ko, xëy na dooruñu martu, xëy na amuñ, xëy na nekkuñu coxeuru kenn.
Kuñ nëbb wuyu ma, kuñ nëbb ci ron lal du wane ay tànkam de.
Ah, doy na waar da. Ah, kon loolu la.
Ku ñu bokk ci ron lal wane ay tànk jigu ko.
Ah. Ah, kon loolu la, kon loolu la, kon loolu la. Ànd ak lu ci mën a ne daal téléphone yi xam ngeen ko, 88 628 22 22, 88 628 22 22. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Waaye loolu international la. Jàpp leen tamit am na 88 628 04 05 muy numéro yi ngeen xam ne soo leen ñu ci oowee ci kàttanu yàlla rek di ngeen ñu am. Waaye balaa ñuy dem fenn, xam nga ni jamono ju nekk ak la cay xew. Xam nga li xew yow, combat bu rëy boobu nga xam ne GFM Entertainment ñoo ko organisé, muy Balla Gaye 2 Eumeu Sène. Kañ la? Le 5 avril. Kuy paree ba président Lamine Diack, loolu foor na, loolu rëy na. Waaye nag mu am jeu boo xamante ne que jagleel nañ leen ko yéen ñi nga xam ne yéenay amateurs yi, téléspectateurs yi ak ñi demkatu làmb yeeg ñëpp. Ba tax soo envoyé choc ci 24 500, choc da ngay SMS choc CHOC 24 500, wala boog nga woote 88 628 65 65, wala boog nga woote 88 628 14 14. Am na chaque jour loo yu bëri yoo mën a gagné. Bokk na ci enveloppe bu 100 000 francs chaque jour nga gagné ko. Bokk na ci entrée VIP jour combat bi, waxuma la fa ñoom doy baan di toog de VIP. Bokk na ci ay entrée simple, bokk na ci ay télévision yu bakkene Smart TV la tudd, bokk na ci jackpotu 1 million de francs CFA ak ay 5 millions yoo xam ne ay cadeau lañ ko def. Yooyu yëpp nag envoyé choc SMS fii nga toog léegi 24 500, su ko defee nga mën a gagné 628 14 14. Soo ci jaaree di nga mën a gagné, nga jiital 88 wala boog nga def 88 628 65 65. Mia, dafa mel ni nag ki nga xamante ne jàpp taw bàyyi, nee naa la kooku moom suñuy anniversaire sax foog ñu invité waale ko, mooy Kër Aram Jàppale. Dañuy dem nag seet lu xew dellu si, ndax suñu sponsor la. Jàpp taw bàyyi, ñu dem seet Kër Aram Jàppale fan la ñu génnee tey.
Kon mbokku téléspectateurs yi, ba tey rek ñuy ànd ak yéen ci seen émission bi di Wareef, Télévision Futurs Médias, seetu askan wi. Ba tey rek, balaa ñuy dugg ci thème bi, xam nga dafa am rubrique bu am solo boo xamante ne dañ ko tuddee dox ak sa gox, ànd ceeg waa mouvement Y'en a marre, muy appel. Nee naa loolu daal nañ ci bàyyi xel ndax civisme rek ci lañ ko mën a tënkee. Nañu ànd seetaan dox ak sa gox, dellu si nag ci thème bi ak téléphone yi.
Saytu jëlee fi laisser-aller. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox. Wareefu bépp Sénégalais. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox.
Sama gars ñi, tey j'ai pour vous un cas. Benn cas bi nga xamante ni c'est très fréquent. C'est un maire qui est aux abonnés absents.
Tu veux dire mooy les maires fantômes quoi.
Je n'en dis pas plus. Ay ca voilà.
Ah, monsieur le maire. Ça va, ça n'a pas l'air d'aller là, lu xew?
Oui, biig si guddi ba léegi nelaw ma, suma bëñ bi moo ma sonal. Oui, docteur.
Il est là, toogal ma annoncé la. Docteur.
Oui.
Il y a monsieur le maire qui est là.
Ah, bon monsieur le maire.
Suñu maire.
Bonjour, madame. Monsieur le maire est là?
Non, désolé, il n'est pas là.
Monsieur le maire moom, il est jamais là. C'est la énième fois que je prends rendez-vous, il est pas là.
Daa xaw a jàpp rek.
Non.
Activité politique yi.
Mais du loolu moo tax ñu fal ko aussi. Non, mais c'est pas possible quoi. Mais Sénégal du dem quoi. Nekk mu xaar. Faites-le patienter.
D'accord. Monsieur le maire, patientez, il sera à vous dans quelques instants.
Mais madame, xanaa waxoo ko c'est monsieur le maire?
Monsieur le maire, fii nga ñu fekk.
Vous patientez comme tout le monde, yow rek la sa bañ di metti. Excusez-moi.
Mais c'est moi, monsieur le maire.
Et après?
Alors, monsieur le maire, ça fait quoi d'être à la place des autres?
Lu bëgg a wax foofu?
Monsieur le maire moom, il est jamais là. C'est la énième fois que je prends rendez-vous, il est pas là. Loo bëggul ñu def la ko, bul ko di def nit ñi.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi nag, am mbégte nag dellu si waat ak yéen ci li nga xamante ne nekk mooy thème bi nga xam ne ci lañ nekk. Mami, fan la ñu toll woon?
Waaye yaa booy, ñu ngi toll woon
Waaye Mia, tey lépp lu ñu leb dinañu ko fay. Waaw.
Waaye leb bi bari na.
Xam ah, émission bi jeex na, ñu ne ko juguñu. Foo ma see gis loolu, xanaa xamati nga.
Su boobaa sénégalais yi ci jàpp, ndax ñëpp lii la ñuy xaar, rawatina ci nag ñi nga xamante ne ñenn ñi gàddu nañ seeni mer gàddu tuxu ko ñeeñ nekkoon, ñenn ñi fëkk nañ seeni si jaada daw, ñi ci des jël nañ seeni daakura daw. Réew mi daal fan yi moom Daakura mooy bi ngay def ñeenti béjjën wala ñett ci biir néeg, mais ay béjjën yu mag lay doon.
Daakura moo ciy badati. Waaw. Waaw.
Béjjënu nag lañ koy defee wala lu day raglu.
Waaw. Def ci si ndax.
Parce que dañ koy Da non non.
Mooy def ci si ndax bi ndooy baa
Non, bokkul ak si ndax bi, mooy tax ñaari béjjën yi mel ne luy xeex.
Waaw.
Xam nga boobu dafa am beneen boo xamante ne ay bant lay doon, mais bant yi nag da nga koy tiim di ko jat.
Waaw.
Pour wan la ne la am na ci ñoo xamante ne umpale wuñu, mais xamuñu lu baax.
Dëgg la.
Da ngay tiim bant yi di ko jat, da ngay jékki-jékki ñaari bant yi mel ne comme luy kolente. Moom ak beneen bi ñuy wax leefaa gi.
Waaw.
Ñoom ñoo xaw a yem, ndax leefaa gi dañ koy yor, mais ñaari kii lay doon nii, mais day ubbeeku ci digg bi ngay jàpp.
Day mel ni enveloppe.
Waaw, mais dafay mel ne lu ubbeeku nii. Nga koy jàpp di upp. Leefaa gi aussi dañ koy ñawal ay téere, defal ko ay affaire.
Ñoom luñ ci jublu ñoom dóor maatu.
Lépp dëbb la, parce que daakura gi, ma fàttaliwaat na ni ñu koy defee. Da ngay samp fële béjjën, samp fii béjjën, takk ci bu nekk fiil.
Waaw.
Lon ko ci sa ay tànk.
Waaw.
Mais boo toogee da ngay sol yére bu jot.
Xanaa fil bi day mel ni caas, kenn du ko gis.
Waaw kay, mais ci suufu dëbbkat la nag bu ko neexee.
Dama xam ne caas bi kenn du ko gis rek.
Ci suufu moquette yi lay jaar wala bassan yi.
Waaw.
Nga teg ko toog, da nga koy takk ci say tànk. Léegi su Ndoye Bane ñëwee ne ma damaa bëgg nga seetal ma ba xam ndax man damaa bëgg xam samay mbir ndax day yokk wala déet.
Waaw.
Léegi dama ko naan daakura, yow laay waxal.
Te Daakura rek lay tudd.
Waaw. Ndoy Baan bu fekkente ne nii li muy seet, xam nga il faut nga indi benn tur bu ñàng. Bu fekkente ne Ndoy Baan li muy seet dina kii, defal ma pimp wala defal ma sifflet bu fort. Léegi selon ni ma koy xëccee noonu la may defalee pep wala mu ne pep pep, xam nga man maa ko xëcc. Léegi bu ko defee nag man ci loolu laa lay wax ne la say mbir nangam sàngam ak yooyu. Mais Ndoy, pour ñu gën a def rappel bu gën a gaaw. Xam nga moytul ma moom jàppoon nga ko.
Moytul ma, waaw, moytul ma.
Jàppal ñu rap.
Moytul ma.
Enveloppe bi.
Moytul ma.
Kalpe bi.
Moytul ma.
Tiroir bi.
Moytul ma.
Seetu bi.
Moytul ma.
Ndox mi.
Moytul ma.
Lettre bi.
Moytul ma.
Daakura bi.
Ginaar gi.
Moytul ma.
Nen bi.
Moytul ma.
Bëy wi.
Moytul ma.
Daakura gi.
Moytul ma.
Taa dégg yaa may juum la waaye yow tamit. Butéel bi.
Moytul ma.
Potu meew bi.
Moytul ma.
Potu Nescafé bi.
Moytul ma.
Wëlis wi.
Moytul ma.
Moytul may, moytul may daal bari na. Yooyu yëpp yaakaar naa ne Indi woon nañ ko fi.
nga mën a lim rek.
Ndooy wane na la nen bi. Ndooy wane na fi yeneen ak yeneen.
Jël ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa soxna Mami, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay ku baax ki.
Di nuyu suñu mama Dégène Chimère.
Ziar bu baax a baax.
Ak inspecteur Ndoye Bane.
Ñu ngi lay fay.
Waa bëggoon nañu dugg ci émission bi trop trop, mais nag pour jot leen moom xaw na doy waar moom. Gis naa ci émission bu ngeen bind ci xoolkat yi. Parce que soo leen gisee may témoigner, man dama doon xale bu ndaw, doon koo xamante ne day xool, loolu moo taxoon may gën a woote sax ci boppam. Parce que lu jëm ci mbirum xool, am na ñoo xamante ne mun nañu. Wante ñuy yàq ñoo ëpp. Ku gis nga ko mun dëgg dëgg dëgg, doo def pub. Man xale bu ndaw la, maa ngi bitim réew. Li du ma jox tur, du ma jox sant. Xanaa bu ma wootee ci suuf mun naa leen jox yéen mii di def émission bi rek sama tur, wax leen fu ma dëkk. Maa ngi liggéey nag sama liggéey bopp ci fii bitim réew, maanaam di liggéey ci hôpital. Mais dama doon koo xamante ne daa am lu ma feeñu. Maanaam comme yëfu lu ñuy wax rab. Gis nga, gis naa mami sandi ay petaaw di ne petaaw bu defee nii ak nii ak nii, nii lay signifier, nii lay signifier. Gis nga kuy sandi petaaw mu fekk rab mu feeñu la. Position doo ko am, rab la, rab bi ci boppam moo lay waxloo. Moo tax dëkk bi ci boppam yàqu na bu baax a baax a baax a baax. Lii man mii di xoole ci boppam sax, des fois sax duma ko nangu def, mais boo demee ba am àndandoor moo lay forcer nga xool. Ma ne la tata dégg, nit ki buy wax ku nekk ak bàmmeelam. Nit ki booy seet, boo gisee loo xamante ne day yàq sax, nëbbaat ko nga wannu ko. Baal leen ma ci wax bi. Maanaam nëbb ko sax, bul ko wax nit ki. Man bañ naa ba dama ne rek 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 bu doonee ni dafa ñëw sama kër mu ne ma damay seet, ma ne ko boo ñëwee pour def lu bon na nga dellu. Man yooyu jóguma. Am na loo xamante ne tam xool bi ci boppam di nga gis loo xamante ne par exemple nit ki nga xam ne waajuram mu ngi tëdd feebar, nga xam ne ni kii ah lu ko desee bëriwul. Mais mun nga waxante ak kenn ci membre famille bi ku ñëwoon xool, nga ne ko ah demal nga dem xooli sa yaay daal, demal nga dem xooli sa yaay comme que yaram ji neexut. Am na lu ma la bëgg a wax tam, man mii du ma musulman, man catholique la. Malgré tam samay waajur yi am na ñu ci doon musulman, mais man dama doon koo xamante ne rab bi ci boppam, koo xamante ne musul jàng alxuraan, musul xam nu ñuy bindee alxuraan. Rab bi ci boppam daf may bindaloo alxuraan ak samay bakkanu doom. Lu ma wax man, lu ma gis rek lay wax. Wala man may toog, rab bi bu ma yëngalee, nga gis ma dem jàpp di jàpp comme ku mun a jàpp, toog di julli. Sama borom kër rek moo leen mun a témoigner lu may wax, te moom mu doon nit ku weex. Dégg nga, lu may bind yëpp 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 ci alxuraan bi damay ñëw ma jent. Ba un jour ma dem liggéey, ma gis ku ma bokkal liggéey, kooku arabe la, maanaam nitu arabe lañu. Ma ne ko ah, bañ koo wax ni man maa bindali, ma ne ko waaye yow lii lu mu doon? Mu ne ma ah, mu ne ma turu yàllaa ngi si biir. Mu ne ma turu sa Mohamed mu ngi si biir. Ma nanguwaat sama fëy, nëbbaat ma nëbb. Man nag lu ma bëgg a xam lu ji xool, même boo leen waxee lii yëpp, am na ñu bëri dinañu moytu, mais dafa doon loo xamante ne fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Ñu bëri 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 am na tey ñu ngi xool, bu leen sagaloon sax seen bu ñu bëggoon sax duñu bëgg, duñu xool, parce que amuñu choix, dañu ñëw jox la dara foo boo ko deful yow yaa koy yëg wala say jaboot ñoo koy yëg. Gis nga dadaa déggeen, maa ngi lay wax, man maa ngi bitim réew fii di xool. Xoolal bitim réew nu mu bëriwee, maanaam ku nekk dafa ñëw wut si. Ngay xoolee di xoolee 50 centimes te nga nekk bitim réew. Du ma wax tur, du ma wax sant, bugguma benn pip. Suma liggéey bu ma am rek doy na ma sëkk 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 sëkk. Moo tax ndey ban mi si boppam woo naa ko ba sonn, envoyé naa ko message ba sonn, mais comme que gisuma mu répondre, ma ne il faut que ma insister, ma Wax. Dëgg la nag, ñu bon yëpp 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 yàq nañu dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la.
Yàq na.
Dëgg la.
Loolu moom yàq na, yàq na. Moo tax xoolkat yi ci boppam mënoon nañu participer ci émission bi.
Dëgg la.
Ñu daal di jox
Loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg.
Voilà, parce que boo xoolee depuis émission bi, man bu may liggéey dama koy enregistré, su ma ñëwee ma xool.
Ah, gis nga.
C'est fort.
Nee na am na ñoo xam ne ñu ngi ak moom Bëgguñu ci dara, voilà.
Wax na lu am solo. Bi tani di taxaw, boo gisee ñi ko daan def, loolu moo daan waral ñu naan déwén nangam dina am, nangam dina am. Du woon nekk ñoo xam ne dañ daan dem ci marché bi jënd seeni tani ñëw teg. Mbir mee leen daan dikkal ñuy wax par force. Ba fii ñu toog ni am na xale yoo xamante ne li ñuy gis ci réew mi tey, buñ ko waxoon réew mi toj, waaye bëgguñu ko.
Allo. Ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Waaw, nañ ñu yokkal.
Yokkal baax la, dégguñu lu baax de.
Allo.
Allo, oui.
Ani am ingénieur du son.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, soxna si.
Di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu taan déggal.
Jërëjëf, ñu ngi lay sargal.
Man ak yow Ndoye Bane.
Ñu lay fay.
Ndeysaan.
Di leen wax na leen képp ku gisoon ku doon nelaw rek, ku doon nelaw rek dina yeewu nga ndax yéen. Daf cee am ñoo xam ne nag dañoo yéex a yeewu. Wala nga xam ne seen émission bi da ngeen ko yéex a def. Dama dégg sànq mami naan la mootul ma nen bi, mootul ma Nescafé bi. Nga naan ko mootul ma. Waaye am na bu ngeen fàtte. Muy fanaanoo bi. Fanaanoo bi moo gën a garaaw. Daa dégg buñ yaboo ñun ñëpp ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ndax lu tax? Suñ jigéen yi doonee 100, 90 yëpp sëriñ si tëddee na leen.
Aha, doy na waar de.
Te am na si ñoo xam ne nii sama genre bii nii, doon gor, doon jullit teg ci. Seytaane mën mënee leen ba dugal leen ci loolu. Ñi ngeeg góomu xol boo xam ne seen dund gi dee sax leen ko gënal. Taa dégg dund gii may dund nii, dee sax moom gënal.
Lu tax noo ko noo luñ la ci def ak nu mu demee? Bul jooy.
Bul jooy, bul jooy, Bul jooy, génneel li la naqari.
askan wi dégg. Ñu jël ci jàngat bu baax a baax nuñ la ko defee ak naka la ñëwee. Massa, Massa, maa ngi lay déglu. Massa, nuñ la ko defee ak kañ la woon ak naka la dikkee? Aajowul ngay wax tur ak dëkk. Ñu ngi lay déglu.
Dama doon sëy sama sëy.
Da nga doon sëy sa sëy.
Maa ngi doon sëy bi ma amee 15 ans, 16 ans ci laa sëy. Toog di muñ ma ne sama jëkkër. Yàlla defal ñu teranga mu ci ñu am teranga bu yaatu.
Macha Allah.
Teranga bu nekk am naa ko. Sañse bu ma sañse tey, bu subaa bu ma xëyee suba teel may ko samay mbokk wala may ko samay xarit. Musuma xam li sëriñ. Samay xarit sax dañ ma doon wax naan ma loo def ba sa jëkkër ji mel nii ci yow. Ma ne leen li ngeen nar a demee ci sëriñ, ute leen ko ginaar wala ngeen utee ko tànk xar mi ko jox ko. Waaye benn bés rek seytaane woon ma fekk man tam ma am ak problème ak sama jëkkër.
Nga dem nga def nan?
Sama benn xarit fekk ma foofu, daan na ma: Mariam, daan na ma dangaa jeex. Demal nga dem ñaan lu affaire yooyu ma expliqué ko. Mu ne ma am na benn paa bu fi nekk. Demal nga dem ñaan lu moo gën. Ma ne ko waaye man affaire ñaan dafa musta doon samay mbir. Mu ne ma demal nga dem ñaan rek moo tane. Mu yóbbu ma ci góor googu. Ma dem. Bi ma demee, mu ne ma dama lay fanaanoo. Mu fanaanoo ma ne ma dañ leen a dëddaale.
Maanaam fanaanoo daf la wax nga bàyyi fi sa tur ak sa turu jëkkër ya ba suba ba nga ñëw.
Ma bàyyi fi sama tur jëkkër. Mu fanaanoo ma. Bi ma xëyee suba mu woo ko, mu wax ma fanaanoo boobu. Bi ma waxee fanaanoo, ma ne ko waaw, lu ci pexe? Man tam bi ma ko gisee rek dama am ci moom yaakaar ak kóolute. Ak itam soo bëree noonu da ngay daw lu baree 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 bare. Ma am ci moom yaakaar, am ci moom kóolute, muy kilifa goo xam ne nii këram boo fa duggee sax sa xel day dal.
Nga ne ko lu ciy pexe?
Li mu yor ci taalibe ëpp na 187 personnes, ay taalibe. Tabax jumaa yu mag.
Teraanga àdduna bu ñu naan jullit, ma yaakaaroon na kooku moo tax.
Mhm.
Ma ne ko lu ciy pexe, mu ne ma mën naa laa defal ay ñaan.
Mhm.
Ndekete paa bi daf maa topp.
Mhm.
Di ma jox ay garab may sangu.
Mhm.
Di ma jox may takk.
Mhm.
Dem naa ba nga xam ne nii ci àdduna moom rek laa wóolu.
Mhm. Mhm.
Ndax foogoo dem naa sax ba sama ay mbokk naan ma ndax kii def ko muy yàlla.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maa ngi jéggalu sax ci kàddu ko.
Mhm. Mhm.
Te xaw ma woon dara lu may yor sama njaboot.
Mhm.
Xaw ma woon dara lu may toog sama biir kër.
Mhm. Nga gëm ko daal, nga gëm ko.
Ne sama digg teraanga. Ma gëm ko lool.
Mhm.
Trop sax.
Mhm.
Ndekete paa bi saay saay bu bon la.
Mhm. Mhm.
Ndekete paa bi day jullit jullit li waaye du ci dara.
Mhm. Naka nga ko découvrir facette am boobu?
Dem naa ba nga xam ne ni sama borom kër googu dem na ba xam ne man nii diw mii mooy sama sëriñ.
Mhm. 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 Mhm.
Moom itam mu dem waxtaan ak ay xaritam.
Mhm.
Wax leen ko ndax foo fekk am na ñu baax, am na ñu bon.
Mhm. Mhm.
Xarit yooyu jël ko yóbbu ko ci moom.
Mhm.
Bi mu demee moom tam mu takkanteeg sëriñ ba xarit.
Sa même sëriñ bi.
Même sëriñ bi mu takkante ko moom xarit.
Mhm.
Te lépp rek ta déggen jëkkër ju bon
Mhm. Mhm.
moo la yóbbu ci lu nekk.
Mhm.
Bu ma ci amee bàkkaar 100%, sama jëkkër jooju am na ci bàkkaar 50%.
Mhm. Yow yaa njëkk dem ci sëriñ ba, après moom mu dem fa après.
Man maa njëkk a dem, man maa njëkk a dem ci sëriñ ba, sama xarit yóbbu ma fa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma dem mu di ma defal.
Mhm.
Wax dëgg yàlla am tam may gis.
Mhm.
Moom itam mu dema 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 dem parce que dañoo doon dem ba mujj gi mbokkam yépp na ko doo takk jabar parce que sa jabar dafa am gàllaaj, sa jabar dafa am sëriñ.
Mhm. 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 Mais yéen ñaar ñëpp yéen a bokk sëriñ ba?
Comme moom déedéet, moom après la ma ci fekk.
Ok.
Après la ma ci fekk.
Mhm.
Mu jël sëriñ ba indi ko ci biir kër gi.
Maanaam paa ba fu mu dëkk, sa jëkkër ba mu ca duggee dafa indi sëriñ bi ci biir kër gi.
Waaw. Def ko muy xarit, def ko muy bàyyi.
Mhm. Mhm.
Ba ma gisee loolu ma woo sëriñ bi na ko ñaari kuy duñ bokk mbalka.
Mhm. Mhm.
Te man bi ma doon ñaan la, dama doon ñaan la li ma jubaleeg sama borom kër.
Mhm.
Dama doon ñaan la lu ma aar woon ak sama njaboot.
Mhm.
Waaye tey fi ne sama jëkkër jël na place boobu.
Mhm.
Bàyyil man ma bàyyi, mu ne ma déedéet.
Mhm.
Lépp lu may def yow yaa tax ma di ko def.
Mu nekk seen sëriñ yéen ñaar ba yéen ñaar ñëpp ba pare ñëw dëkk si seen kër.
Mu nekk suñu sëriñ ñun ñaar ñëpp ñoo dëkk ci biir kër gi. Su demee tey balaay semaine mu del si waat.
Waaw. Mhm. Mhm.
Ñu dem ba mujj gi paa bi taxaw benn bés na ma danaa tas sa sëy.
Mhm. Paa bi tëkku la.
Tas taxaw na ma danaa tas sa sëy.
Paa bi sëriñ bi ñu ñëw ci seen kër nekk sa sëriñ léegi ak sa sëriñu boroom kër.
Na ma danaa tas sa sëy.
Lu tax mu bëggoon tas sa sëy? Lu tax lu mu ci jublu?
Ndax dem na man itam ginnaaw ba uma matuwaat bi lépp lu ma musoon a am sama jëkkër ma ko jox.
Mhm.
Xëyuma gontuma.
Waaw.
Liggéeyuma, awma oto, awma lépp lu ma amoon rek, bu dee oto la, bu dee lépp sama jëkkër ma ko jox.
Waaw, loolu normal na.
Sama jëkkër dama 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 dem ba mu yàgg mu récupéré loolu lépp.
Léegi mu récupéré waat yépp.
Mu récupéré lépp, yoruma dara, bàyyi ma.
Léegi yow lan moo la jotaleeg sëriñ ba mu ne la dinaa tas sa sëy?
Parce que damaa dema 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 dem ba mu yàgg ma roof ak moom ngoro.
Ngeen di ngoro yéen ñaar.
Maa ngi moom ñu ngoro, xaw ma lu ma ko def loo.
Lépp sa sëriñu jëkkër la, sa sëriñ la, mu ngi ci kër gi ngeen roof ngoro.
Ñu roof ngoro.
Mhm, mhm.
Nekkee lu bon.
Dafa fiiroon bëgg la tàqaleeg sa jëkkër wala?
Waaw, xam naa loolu la rek de.
Aha.
Nekkee lu bon suba ak ngoon.
Mhm. Ngeen nekk couple à trois noonu.
Waaw, mooy dem nañ ba nga xam ne nii sëriñ boobu weeru koor sax
Mhm. Mm. Mm.
njaaloo nañ ko moom diggu weeru koor. Yàlla ma yàlla jéggal bàkkaar boobu.
Moom buxaaba ba weeru koor sax def ngeen lu neexul yàlla.
Moom bu xaabu ko diggu weeru koor, yàlla ma yàlla jéggal loolu.
Mhm. Ba pare sa kër teg ci mu doon sa sëriñu jëkkër teg ci.
Waaw.
Mhm.
Ñaareel bi
Mhm.
danaan day dugg xoloo.
Mhm.
Waaye saa bu duggee xoloo bu guddi gi di xaaj moom beneen jigéen ñooy fanaanoo.
Mhm. Su guddi gi xaajee ani jigéen boobu fu muy jóge moom?
Moom beneen jigéen moo fanaan. Ñëpp a ngi fi.
Ah?
Ñëpp a ngi fi. Ñëpp a ngi ci Sénégal gi.
Ah, maanaam daal day dugg xalwa ci këram wala sa kër?
Day dugg xoloo ci biir kër gi.
Ci seen kër yow?
Di fanaanoo yeneen di jigéen ci biir kër gi balay fajar mu ubbi leen ñu dem.
Aha, waaw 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 waaw.
Te du duggee xoloo ci biir kër gi.
Mhm.
Da lay woo téléphone.
Mhm.
Naan la daane ma ci téléphone bi.
Ah.
Taa dégg.
Lépp lépp, yow ak sa jëkkër yaa ngi ci biir kër gi, te mën na laa oo ci biir kër gi ci téléphone, ne la defal ma ay affaire ci téléphone.
Waaw.
Ah.
Day fekk boobu sa jëkkër dem liggéey, dem bureau.
Aha, ma nga tëju de.
Waaw, ma nga tëju rek.
Waaw, ne la daal dama bëgg nga am noo def.
Dégg.
Kon ñoo ko déggandoo. Dafa am yenn yoo xamante ne aajowul commentaire. Nee naa leen tubaab li mu bëgg mooy ku dund. Xam naa ne crédit jeex na, waaye lu yéeme, lu yéeme, lu yéeme lañ dégg. Naka la def ba dem seetlu ji? Te déggoon ngeen ko mu ne dafa toogoon ci teraanga, amul woon benn gàllankoor, ba xëy suba joteeg jëkkëram rek, mu am xaritam bu ko ne nañ dem ma yóbbu la ca buxaaba ba. La buxaaba bi jur yëpp duñ ko répété, ñoo ko déggandoo. Doy ba Aw ma ci toq commenté.
Cey xarit yi. Cey xarit yi, cey xarit Yu mel ni moom taa dégg bari na fi torop.
Waaw.
Te wax dëgg yàlla, mun jigéen ñi dafa mel ni daal ñoom ni ga dëkk bi sax laa wax, dafa ni du ñu dégg. Mais temps yi seetlu naa ni daal émission bi tax na.
Waaye góor ñi nag, jëkkër jëkkër jol nag.
Waaw.
Jëkkër ji Jëkkër di ko jox ba pare indi ko ci biir kër gi.
jëkkër jógal. Gis nga.
Lu ma la fi woon barki démb ci nañu bàyyi di indi buxaaba yi ci
Dañ bàyyi di indi buxaaba bi. Ndaw si dafa am problème, dem ci sëriñ bi. Sëriñ bi liggéeyal ko pare commencé.
Non, dégg nañ ko, dégg nañ ko.
Xaaj non, dama bëgg xam nit ñi xam ne rek. Mën nga dem ci mën nga dem ci sëriñ ñu mu dëddale leen pare ñëw.
Waaw, dañuy
Fexe ba sa jëkkër ñëw.
Doy na waar daal.
Démb dafa am benn femme boo xam ne femme boobu xam naa ni soo leen gisee woon ay xarit ngeen di doon. Femme bi dafa dem, mi ngi seetaan émission bi, ça fait 15 jours. Mais toujours dafa am kenn koo xam ne da ngay wóolu. Émission bi du tere ngay dem. Mu am ci kenn koo xam ne dafa wóolu. Kooku laaj ko xar. Mu dem jënd xar bu rëy rëy démb.
Kon li li muy dégg yëpp jënd na xar.
Nee na démb Waaw, nee na démb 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 ne xoola, nee na ma démb la jënd xar mi, yóbbu ko kër sëriñ bi.
Crise.
Nee na kooku da koo gëmoon moom. Bi mu demee ba ni ko léegi xar, mu ni ko xar mi mardi lañ koy rey. Mardi bis ni tey.
Fuñ koy reyee?
Maanaam dañ koy rey, def koy saam, saraxe ko. Ndaw si indi Kër waa ji.
Fuñ koy reyee? Kër waaji. Waaw.
Dañ ko war a rey, saraxe ko, affaire yooyu. Ndaw si ni ko waaw. Ndaw si bi ko ndaw waa ji ñaanalee démb ci 17 heures, ndaw si di ñibbi di jëli taxi, fàtte musóoram. Fekk sori na quoi, dem na ba sori lu mat ay 30 minutes, nee na moo fàtte musóoram, dëpp di jël si musóor gi, fekk na ñu rey xar mi ba fees ko, ba def koy saam, ba dugal.
Ba nga newuñu côtelette.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna su baax si, maa ngi lay ziar.
Ma ni ça va.
Yow rek la ñuy déglu ci li ñuy waxtaane.
Maa ngi nuyu Adja Degen, di nuyu Ndoye Bane.
Jaajëf.
Sargal.
Bëgg andi sama témoignage rek. Mbir mi moom dama ko dund man ak sama jëkkër li ma leen di bëgg a wax. Sama borom kër nag dafa génn ndax bëggoon na fekk sax ba def témoignage bi. Waaye li mu demee daal nii la: ci année yële ci ginnaaw dafay liggéey, wàcc, dajeeg benn xaritam, connaissance am bu yàgg, mu yàpp ko ci otoom di ko andi. Ñu dem ba ci yoon bi, ndaw si ne ko: "Man dama fi am sama benn xaritu sëriñ, bëgg la woon booleeg moom." Ah, mu ne ko: "Acca, nañ dem." Ñu ànd dem ca ndaw sa, ndaw sa seetal ko, ne ko: "Léegi man daal mën naa la defaral." Mu ne ko: "Baax na." Mu ne ko: "Loo may defaral?"
Seetkat bu jigéen.
Mu ne ko commencement bi daal léegi bu mu ko xoolalee ba pare ne ko: "Léegi daal balaa ma lay defaral dara, da ngay jënd ay mbaam xuux yu ndaw juróom-ñaar."
Ay mbaam
Dañ koy rey, mbaam xuux.
Yu ndaw.
Kenn du ko rey, waaw, dañ koy suul noonu ñuy dund. Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Danga may jox xaalis, man maay lijjanti loolu jënd ko." Ah, waa ji jox ko dem. Bu mu demee ba am 2 fan mu ñëwaat, mu ne ko: "Da ngay andi saak, sa saak." Sama borom kër andi saak jox ko. Mu ne ko: "Dama la koy defal mu am alal ju bëri." Ndaw si jël saak bi, def ci benn téere daal la ci def ak benn xànc, ub ko jox ko, ne ko: "Yóbbul sa kër." Ñu leen réet na, waaye mu ñëwati 2 fan ñett, mu ne ko: "Andil ñeenti naat, andil ñetti naat, andil juróomi naat." Jox ko benn mbiib.
Jox ko benn.
Mbiibu policier, mbiib.
Mbiib, mbiib, mbiib.
Mbiib.
Mbiibu policier.
Mbiib.
Mbiib, waaw, mu ngoog.
Waaw.
Mbiibu alkaati.
Waaw.
Ne ko fajar bu nekk boo xëyee bala ngay liggéey.
Mbiibal.
Dem ci koñu néeg bi.
Mbiibal.
Ku nekk mbiib.
Bu ma ne sa jëkkër day taxaw ci ñeenti angle yi di
Déglu ko rek, déglu.
Waaw.
Bu yeggale.
6 heures du matin.
Waaw, noppi noppi naa yeggal.
Sangoo ba pare solu. Jël mbiibam di mbiib. Bu mbiibee bii côté, mbiib bii côté, mbiib bii côté, mbiib bi bañ na mbiib mi nag jóg, ndax xale yee ngi ci kër gi, bëggul ñu di ko dégg. Ñu di ca dem 2 fan ñett, mu ne ko andil ñeenti naat, andi juróomi naat, andi juróom benni naat. Mu dem ba ci biir biir, ma ne ko: "Yow lii ngay def nii, kii dafa am lu mu lay def."
Mu ne ma déedéet, bàyyil noonu, garaaw naa. Ma ne ko baax na ba fu muy mujj du sotti. Ñuy dem a dem ba un jour mu découvrir, mu dem fa fekk fa ñuy togg seen ay naat, fekk mère ba am faru xale bu góor bu ndaw, mu taxawu leen, takkal leen ay pat. Mère ba daw ñibbi seen dëkk, mu jàpp doom ji, doom ji ne ko léegi dinaa la fay, di nàqanteeg moom, di ko fay ndànk, di ko fay ndànk, ba un jour mu ñëw ne ko, ñëw ba ci kër gi ne ko man daal dama am ay problème ba vraiment li ma la doon fay mënatuma ko fay.
Doo
Nii
Doom bu xam.
doomu meer ba, waaw.
Doomu meer bi, doomu meer bi ku jigéen.
Waaw.
Mu ne ko léegi daal maa lay fay. Ñu dem a dem ba ca biir mu di ko fay par benn, par ñaar, par benn, par ñaar, ba ci yàgg ñëw nag, ñëw ci digg kër, ci kër gi laa di raam, di ko saraxu, di ko saraxu, di ko saraxu, ba kooku di ko waa léegi baal naa la dem. Ñu ubbi saag ba, la ca nekkoon moo ca nekk ba léegi. Nii la suñu mbir moomu demee, muy témoignage. Bëggoon naa sama borom kër mu fekk ko fi, mais dafa génn.
Waaw man waaw man.
Mais mbiib na ba sonn.
Mbiib na ba takk kay. Foo ko mës a gis?
Waaw ma ne soxna si, balaa ngay dem, allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg Adja.
Yow mi nekk moom ci néeg bi te saa yu xëyee jël mbib bi taxaw angle bi ne piip dem fële piip piip, yow noo doon def yow?
Lépp la fay walla tàppooy billaa man nu may def, damaa wax a wax bay bëgg a dee, mu jegi mu ne ma bàyyi ma, damay def nang, bàyyi ma, bàyyi ma, après ma ne fu mu mujj di zéro. Maire ba daw na.
Waaye daal yow daal nga toog daal muy mbiib.
Man daal naa gis muy mbiib suba bu nekk daal mu mbiib ay mbiibam jàpp ñaam orom.
Mënuma ko
Mu nekk loo xam ne li nekk ci dëkk bi Adja ngeen di ko wax boobu ba tey du loo xam ne lu fi jóg la.
jërëjëf.
Day metti rek mais du fi jóg.
Ndeysaan.
Du fi jóg, du fi jóg.
Day metti rek mais du fi jóg.
Jërëjëf, jërëjëf, mais boobu moo tane borom tama bi. Am na femme bi dafa fase ndax tama.
Doy na waar.
Jëkkër ji daal moo wut benn tam, moom la benn seetkat bu jigéen jox tama bu ndaw. Su xëyee jëkkër ji nee na moom bokk ji jëkkër ji di bokk ak kilifa gi ne jëkkër ji daal day bokk.
Day bokk tama ji.
Waaw, taxaw daal ko bala sax yu balaa muy liggéey wala balaa muy dem ci mbooloo nga ne ndaw si fay.
Ah ah.
Ndaw si dafa fay.
Ndax mënatul supporter loolu.
Taa dégg
Ah, yow tamit, yow tamit, yow tamit da ko ne tama kat takk ma woon.
taa dégg Ndoye. Ndoye, kii daf ma delloo sil jamonoy gaalu firdo yi. Gaalu verte yi ngay romb nii ci marché bi. Am na ñuy defee poté tamaate yi.
Waaw, mooy valise yi, waaw.
Loolu mooy gaalu firdo. Ci ay jamono am na fi ñoo xamante ne buñ waaw,
Genre maal yooyu.
Waaw.
ci ay jamono ba tey damay dellu si waat ci kilifa yi, ndax dafa am dëbb yoo xam ne kenn du ko dëbb Mami Diop.
Kilifa yi rek lañ koy def.
Jamono jooju kilifa yu ci bari gaalu firdo googoo leen yóbbu ci kaso bi.
Ak ñu ko xam.
Jamono jooju kilifa yu ci bari seen kër dañ daan dem ba di leen jiiñ naan dañuy bokk ci ay secte. Xam nga lu tax? Parce que dañ daan am benn néeg boo xamante ne dañ leen koy génneloo bagage yi fa nekk.
Ne la kenn du fa dëkk.
Jox leen gaalu firdo gi. Te li ci gën a metti, man li ma ci gën a metti mooy waye diloo gi ñu lay waye diloo.
Waaw. Waaw.
Mooy dañuy jël gaalu firdo gi sëf ci ay xeer ba mu diis, ñu lal ci liñ ciy lal, def ci liñ ciy def, ne la gàddul gaalu firdo gi yóbbu ko sa kër.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais bët du ko gis.
Waaw.
Boo defee nangami fan dem ubbi ko.
Waaw.
Yow nag nga jël gaal gi dugal ko ci néeg, di ko sàmm, di ko aar, di ko waggar.
Waaw.
Sa jabar sax su fa duggee nga dàqee jeet.
Di ci sotti ay parfum.
Et puis xam nga parfum bi lu ma ci gën a neex, kii Ndoy Baan la tudd. Dama ko naan comme yow Ndoy Baan nga tudd, léegi damay jaxase parfum bi Ndoy ak Baan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi dama ko naan parfum bi DN la war a tudd.
Waaw.
Léegi fan la am?
Waaw.
Moom xamu ko, man maa koy boole ak ki ko war a jaay.
Waaw.
Benn toq parfum bi bu toll nii mën nañ la wax ay 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions.
Waaw. Moom ngay sotti ci gaal gi sax.
Moom ngay sotti te chaque jour nga ñëw ñu jox la benn bu toll nii nga dem sotti ko ci.
Loolu la gaal ba di dundee, loolu la gaal ba di dundee.
Léegi nag yow ñu ngi lay jaay parfum, mais bul xam sax yow ban parfum lañ la jox. Nga jël di ci sotteeg di ci wis, ñu lay joxi sunguf ak li naan la def ci, nga tëj ko ci néeg di dundal ak a woddu, fekk ne yow te gaal gi ay xeeri nee na ci nekk. Kilifa yu ci baree baree bari ña demoon kaso bu njëkk, looloo leen gaalu firdoo leen fa yóbbu woon.
Waaw.
Kon moom la may fàttaliwaat nii.
Gis nga gis nga gis nga jotaayu démb émission bi dafa am ku ma woo barki démb, kilifa gu mag a mag a mag, ni ma Ndoye Bane, waxal waa TFM merci, nel dëggeen merci, nel mami merci, parce que je risque la prison te yéen a ma yee depuis mercredi passé.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man ko mun ma dama nelaw di sangu, doon sangu ji yem ci émission bi, toog benn 10 minutes bi ma seetaan émission bi doog a génn, ci lay doog a ci la yeew, ci la xam ne am na luñ ko defoon, dañ ko tënkoon.
Ndeysaan. Ci la yeewu. La yeewu.
Léegi nag ci émission bi, ci kaw lalam avant muy sangu ji, ci la dafa mel ni ci lañ liñ ko defoon ci la dañ, parce que daf ci yem noonu.
Dëgg la.
Ci la mu woo, ñetti baat la wax: merci, ah nel taa dégg merci,
Allo,
Allo, oui.
je risque la prison parce que def naa erreur.
salaamaaleykum.
Yàlla bu mu ca yegg.
Way
Soxna su baax si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar.
Yow rek la ñuy déglu ci li ñuy waxtaane.
Kooku la Tata Mami.
Waaw,
Maa ngi kontaan ci yow, sa bopp baax na.
pourtant yow rek laa ko tuddee nag, damay jéem rek.
tey moom jigéen ñi aaye.
Ah, sa bopp baax na. Ana nuyul ma taa kii dégg waaw, ne ko man mënatuma sañse ndax moom bu ma ñëwee sañse.
Yaay ju baax mi ngi nii toog. Déedéet, kenn matu ko ci réew mi.
Ne man soo waxee ci mami rek, man sama xol sedd na.
Kenn na matul sañse ndax moom.
Wuu, kenn ma matul sañse, xaw ma orange nga sol, xaw ma rouge, mais baax.
Non, rouge la, rouge la.
Ndeysaan, macha Allah, rouge la, waaye tuddee naa la yëpp.
Baax na daal. Maa ngi nuyu Ndoye Ba.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ok, waaw, man dama doon ñëw rek pour témoignage. Parce que man lii ngeen temps bi ngeen nekk nii, man daf ma dal lu yàggul nii dara. Man daal benn sëriñ moom defoon yu mel noonu daal. Parce que moom affaire bi lu mu ñëwee man maa ko indi sama kër, mu seetal ma. Maa ngi fekkanteeg moom ci mbedd mi. Léegi ma ne ko man dama bëgg ku ma seetal, ma indi ko sama kër bi ma seetalee ba pare. Mu ne ma soxna si, yow da nga am faru rab. Ma ne ko faru rab loolu moom mooy sama jafe-jafe. Mu ne ma léegi li ngay def, da nga may jox leket, da nga may jox xaalis ma dem jënd leket bu jigéen marché.
Leket gu?
Jigéen.
Jigéen. Mu ne ma leket bu jigéen moom nga may jox ma dem jënd marché léegi. Léegi ma ko joxee xaalis mu dem jënd leket ñëw. Bi mu ñëwee, coppati lu mat ñetti façon suuf def ko ci leket bi, yëngal ko. Mu ne ma léegi leket bi moom laa lay testé, dañ koy testé trois fois.
Dañ koy?
Dañ koy testé trois fois. Léegi leket bi dañ ciy yéeg taxaw.
Du toj.
Su dee dafa toj, damay suba damay ñëwaat defaat ko ma la même chose bu trois fois. Su dee toj na trois fois nga xam ne mënuma la faj, su dee tojul nga xam ne mën naa la faj. Léegi man ma yéeg ci kaw leket bi, am lu ma wax loo ma wax. Bi ma waxee yéeg leket bi tojul de, ma wàcc. Mu ne ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Mu ne ma mën naa la faj. Mu ne da nga am rawaan, mais sa rawaan soxorut soxor boobu, da nga xam woon saraxam rek. Ma ne ko lan mooy sarax? Mu ne ma sarax bi saraxu mbaam la, mooy mbaam yi ñuy takk saret.
Mbaam yi takk saret.
Waaw.
Mbaam sëf.
Waaw. Ma ne ko xam ne mu ne 50 000 lay jar, da nga ma jox léegi ma dem jënd ko. Ma ne ko fekk fal pol la may séeréer. Ma ne ko gaaw, man aw ma loolu de. Mu ne ma léegi gaaw, léegi indi 30 000. Léegi ma jox ko 30 000. Mu ne ma léegi subaa damay dem jënd mbaam bi, rey ko, indi la nopp bi ak yuur yi.
Daf lay indil nopp bi ak yuuru mbaam bi.
Waaw, nopp bi ak yuuru mbaam bi.
Waaw.
Léegi ba mu xëyee mu ne ma, ba mu xëyee mu indi ko, bi mu ko indee.
Sadik bu ndaw.
Waaw, bi mu ko indee mu ne ma léegi dañ ci ñaan sa soxla nga ne sa rawaan.
Lu mu indi bi mu xëyee suba, lu mu indi?
Bu mu xëyee nopp bi la indi.
Nopp nopp bu Nopp bu ñu dagg léegi.
ak yuur man gis naa ko mu indi teg ko. Waaw, nopp mbaam bi ci boppam.
Da nga gis dañ ko dagg léegi wala?
Waaw, da koo dagg, nopp bu bees la moom.
Waaw.
Bu mu ko daggee
Dagg bu bees daal, yow gis nga ko.
Waaw, bi mu ko daggee gis naa ko.
Waaw. Mu tax
Léegi mu ne ma da ngay sëgg ci da nga ciy sëgg nga ñaan sa soxla.
Nopp bi tax deret. Nopp bi dafa tax deret.
Waaw, nopp bees la. Maa ngi tey man sama yaram da doon daw sax parce que dafa ñëw ci salle bi ba ci yàgg mu ne ma nañ dugg ci néeg parce que xale waru koo gis, boobu sama jànk baa ngi fi.
Waaw.
Léegi ma dugg ci néeg, mu ne ma léegi da ngay sëgg nga ñaan sa soxla, nga ne sa rawaan mu bàyyi la, te su dee sa da nga am liggéey, su sa liggéey mën a nekk mu sulli ko indi la ko nga teg ci sa bopp.
Yuuru nag bi nag yaa ngi ko doon gis.
Yuuru mbaam.
Yuuru mbaam bi.
Waaw.
Moom tamit yuuru mbaam bi tamit daf la ko tegal ci wetu nopp bi.
Waaw, te ñëpp la boole ci benn sachet.
Ne la nga naan ci sa soxla.
Nga jël télé bi. Waaw.
Waaw, na wàññi télé bi, mu ne la nga ñaan ci sa soxla.
Waaw, léegi bi ma ñaan sama soxla ba pare.
Ah.
Mu ne ma léegi da nga koy denc ba suba ndax naaj la, boo xëyee nga yóbbu ko géej.
Waaw.
Waaw, man bi ma xëyee man ma yóbbu ko géej, mu ne ma boo demee da ngay dugg ba sa oom yi, ndox mi egg sa oom.
Waaw.
Léegi nga sànni ko fa, boo ñibbisi nga peese sa bopp.
Nga peese sa bopp.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi may ñibbisi ma jaar benn pharmacie peese sama bopp, ma nekk 61 kilos.
Waaw, nga def 61 kilos.
Waaw, léegi bi ma ñibbisee mu woo ma, mu ne ma dem nga ba ñëw, ma ne ma peese nga sa bopp. Mu ne waaw, mu ne ma léegi bu subaa dinaa fa ñëw parce que tey damay dugg xal, dama lay dugal xalwa.
Waaw. Ah.
Waaw. Léegi bi mu xëyee ca suba sax mu ñëw ne ma dugg naa xalwa de, am na lu ma gis ci yow. Fekk avant muy dem dafa jëloon benn potu café, leket bi ma taxawoon pour def loolu, dafa jëloon benn potu café, potu café bi maa ko teg, dara nekku ci, pot boo xam ne daf ko lëmas kurus.
Waaw, daf ko lëmas ci kurus, waaw.
Waaw, léegi jël ko dugal ci ko ci leket bi ma taxawoon, takk ko ak kii ak sër.
Waaw.
Ne ma léegi da nga koy dugal sa suufu lal, léegi guddi gi sa rawaan dina lay indil sa liggéey fépp fu mun na nekk ci àdduna. Même su dee ci biir géej, fépp fu mu ne dina ko suli indi ko sa biir néeg tey.
Waaw. Waaw.
Mu ne waaye néeg bi bu ci kenn fanaan.
Waaw.
Waaw, léegi néeg bi kenn fanaan ci woon, fa laa bàyyi leket bi ak potu café bi mu bàyyi woon.
Ak potu café bi, waaw.
Léegi bi mu xëyee di ñëw, bi mu ñëwee daf ma leen indi leket bi, bi ma indee leket bi, biñ ko ubbee ay kii lañ ci fekk, ay téere ki ngu fakk wëñ yu ñuul yëpp ci biir.
Waaw. Ah. Ah. Ci potu café bi.
Waaw, ci biir potu café bi.
Waaw, loolu Ndoye Bane def na ko fi, waaw, yeggali.
Waaw, léegi biñ paree noonu mu ne voilà sa rawaan indi na sa liggéey yëpp.
Ah. Ah.
Mu ne waaye dem bi ma la defalee li sa xaal bi, sa rawaan Bargny la la laaj, Bargny la la woo, Bargny nga mën a doon.
Waaw. Lum la kon da ngeen war a ànd Bargny.
Waaw, après bi ñu demee, dem nañ, waaw, dem nañ, man maa jël taxi fii aller retour.
Yéen ñaar. Waaw.
Ñu dem bu àll bal ñi ba am na benn guy bu mag bu fa nekk.
Waaw.
Bu ma fa demee fekk naa fa ay njaq sangatal yu kenn xamul foofu yu foo nit ñi sangoo. Mu ne ma fii nag
Ci biir guy ba mu doon la fa xaar, mu doon la xaar, sangati doon la xaar ci biir guy bi.
Waaw, bi ñu wàccee maa ngi moom ñoo ànd, mu coppat yi damay coppat def ko ci leket bi.
Waaw.
Na ma sangu, bi may sumeeku mu bugg a taxaw, ma ne ko déet, doo taxaw, da ngay dem fale parce que damay sangu.
Waaw.
Léegi bi mu génnee, bu mu demee nag ba ma sangoo ba pare, ci la jël kii boobu ma ñaanoon bi ma peese woon sam bopp, sëgg ci guy bi, am lu mu wax ba pare.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi muy wax loolu xam naa dafa waddal 1000 francs te gisuma ko.
Waaw.
Léegi mu ne ma 1000 francs yi yaa ko fi teg, ma ne ko léegi, mu ne ma kon jinne yi ñoo la ko fi waddal yow. Mu ne ma moytuwul ku am alal ngay doon, jinne moo lay may sa alal.
Waaw.
Léegi biñ paree mu ne ma mu sëgg li mu wax li muy wax ba pare, mu ne ma sa rawaan daf la laaj li nga peese sa bopp 61 kilo yàpp la la laaj.
61 kilo yàpp.
Waaw, 61 kilo yàpp, mu ne ma moom la ma rawaan bi laaj.
Waaw.
Ma ne ko ah, loolu bëri na de, mu xam nga day nekk 35,000.
Waaw, nag lay nekk rek vous.
Waaw, ma ne ko léegi nañ jëni nag saam ko, mu ne ma déedéet, laaju la loolu, par kilo la la laaj.
Aha.
Ma ne ko léegi xam nga ni ñuy def fa yoruma fii xaalis, léegi bàyyil ma dellu kër ga.
Kon 61 bi moom ngay multiplier par 3000 francs.
Après ñu ànd seeraas dem jënd. Waaw, non, par kii, par 2500.
Waaw.
Waaw, mu nekk 35,000.
Waaw.
Léegi ma ne ko man 150 000 kese laa yor foofu, mu ne ma garaawul, indi ko.
Waaw, garaawul kay, 150 mille
Garaawut kay.
Ma ne ko léegi bu suba léegi bàyyi ñu ànd jënd, mu ne ma déedéet, yow waroo ko jënd, maa ko war a jënd.
kay nag garaawul. Waaw.
Ma ne ko kon xam ma xaw a discuter ak moom foofu, mu ne ma maa ko war a jënd, mu ne garaaw, mu ma fekk ñu ànd ak benn suqam.
Waaw.
Léegi suq boobu la ma booleel mu jël xaalis bi.
Ah. Waaw.
Léegi bi mu ko jëlee bu ci guddi mu woo mu ne ma dama fàtte woon sa rawaan ne dañ ci war a lekk 3 kilo yow ci sa bopp. Bu la neexee nga denc ko, bu la neexee
Ah di ah, waaye nag baax na, dina la ci may 3 kilo kay.
Nga supp ko faj na tooy.
mu ne bu la neexee nga lekk ko, bu la
Waaw.
Ah waaye lii neex na.
Ah ah
neexee nga denc ko di ci lekk ba mu jeex. Jour boobu dama ko togg, moom fan la yendu ci. Mu ne léegi ma ne ko ama dama am yàpp sama frigo parce que dama jëndoon xar def ko sama frigo, frigo bi amul place.
ah ah.
Léegi ma ne ko man dama am yàpp, mu ne ma ko léegi togg ko ñu ñëw yëpp a lekk. Léegi ma togg,
Kon 3 kilo yi tamit ñëw na tamit moom lekk ci.
mu ñëw ak suq bi,
Waaw, ñu lekkaat ci sa ñetti nga génne nga 61
Ah waaye kee kii rek a gàtt xel nag.
ma togg ceebu yàpp bu neex, ñu yendu lekk ba suur, ma jënd leen boisson, ñu ñaari boisson ñu naan
kilo waaye yeggali ba bi ngeen ma rey. Waaw.
Waa soo tekki.
ataaya, ñu ataaya ba ngoon jot mu ñibbi.
Waaw.
Mu ne ma léegi, mu ne ma gàmm, mu ne ma sant yàlla sa rawande kaay mu am lu ma defal. Ci la jëlaat potu café bi, mu la ma kurus bi, xam nga la.
Ci la la joxaat potu, ci la jëlaat potu café bi.
Waaw, bi mu la ma kurus bi ne ma fekk coppatiwaat nañ sunguf jox ma ne ma sangul.
Waaw.
Saa yu ñëwee dafay coppat sunguf ne ma sangul, ma sangoo, mu ne ma guux ci ñetti yoon nga sël ma.
Waaw. Waaw.
Léegi ci la ma sëgg, ma toogaat, mu génne potu café bi ne ma ñaan ma sëgg, mu jël sama loxo teg ko ci ak seetu xaw ma lan, mu ñaan loo ma li may ñaan ci rawaan yëpp.
Waaw. Waaw.
Mu ne ma su dee sa rawaan daf lay may alal na la ko woon léegi, su dee jaaro la lay may na la ko woon léegi.
Waaw.
Bi ma paree mu ne ma ubbil, ma ubbi gis 120 000.
Mu nga ubbi potu café bi.
Ci potu café bi, te man maa ko teg, bi ma koy teg dara nekku ci woon.
Waaw, xam nañ ñaari côté lay nekk, potu café bi ñaari côté lay nekk. Côté ba ngay dugalee ak côté ba ngay ubbee bokk.
Ah d'accord.
Léegi bi nga ubbee nga léegi nga ubbi gis lan?
Suba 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 naa ko indiwaat sax.
Ma gis 120 000.
Aha.
Mu ne ma jógal taxaw nga wax alhamdulilah ba ñetti yoon. Ma jóg taxaw wax alhamdulilah ba ñetti yoon.
Mooy sa cinq sa 150 000 rek moo des 120 000 noonu.
Mun ma waaw, léegi mu ne ma sarawaan def laa feeñu alal.
Ah. Waaw.
Mu ne ma alal bi nag foo ko mën a amee? Mu ne ma guy boobu nga demoon sangu ji foofu nga ko mën a amee.
Waaw.
Pour nga am ko nag il faut nga jënd cuuraay bi jar 25 000.
Waaw. Waaw.
Mu ne benn kilifa bu mag moo koy jaay, mu ngi dëkk Louga.
Moom moo ko xam.
Waaw, mu ne ma ne ko waaw, léegi man fekk dama am sax doom Louga, bàyyi ñu ànd ma dem seetaale leen. Mu ne ma déedéet, yow waroo dem, kilifa boobu boo fa demoon sax doo dugg.
Suq bi rek na dem.
Waaw, mu ne ma na déedéet, moom na dem. Mu ne moom naa ko jox mu dem jënd. Mu ne ma léegi 8 kilo lañ ci jënd muy 200 000.
Sawar na.
Waaw.
Ma ne ko man instant yoruma 200 000. Mu ne ah, da nga ko jënd parce que bu faj nga sa rawaan ba bu bàyyi na la indi sulil na la sa liggéey yëpp bu feeñ.
Kon kilo 25 000 bi danga ciy jënd 8 kilos muy 200 000. Ah, sa cent
Waaw, mu ne fekk alal la feeñu te 120 000 yi 120 milliards la war a doon ci yow.
120 milliards. Ah, yow baax nga jege waa yeggali.
Waaw, 120 milliards. Mu ne ma yow da ngay tekki ba faw. Léegi ba alal bi boo ko jotee da nga ciy dimbale say képp koo ci war a dimbale na nga ko ci dimbale, néewti doole nga tabax ci jàkka.
Waaw, di nga tekki kay.
Te loo ci xamul nag, li may def loo yëpp chaque jour daf may julliloo di ma wérduloo chaque jour.
Ah.
Bu heure julli jotee sax dina ma woon ma la yaa ngi si jot julli.
Ah ah.
Waaw, ma ne ko waaw. Léegi après ma ne ko man yoruma. Mu ne ma da nga ko wuti. Ma ne ko man daa yor naa 100 000, ci laa ko jox 100 000. Mu ne ma léegi na la ma garanti yeneen 100 000 ba liggéey bi pare.
Waaw, moom moo la garanti, moom moo la garanti Louga ca Paaba.
Ma jox ko 100 000. Waaw.
Waaw.
Léegi ma jox ko 100 000, mu ne ma maa ngi dem jënd kii bi léegi, suba bu ma ko indee dinaa la woo. Ci suba sax mu xëy woo ma ne ma jënd naa cuuraay ba pare, mu ngi nii ne alhamdulilah rabbi naa maa ngi nii ci guy gi.
Waaw.
Mu ne tey damay
Waaw, dem na Louga ba dëpp ba dem ca guy ga.
waaw, nee na day xëy wirdu rab bi ba mu wàcc, bu xëyee wirdu rab bi ba mu wàcc.
Ah ah.
Beneen guddi bi, ñaari guddi la yow, beneen guddi bi mu taal cuuraay bi, mu def cooloo rek wutali ci kaw.
Waaw. Waaw.
Mu ne bu ko defee dafay jóge jinne bi ñëw tegal ma saaku xaalis bi ci guy bi muy 120 milliards, parce que alal bi jinne man damaa am, jinne moo ma war a may alal man.
Waaw. Fo kon yow 120 milliards yi ci saaku lay ne.
Waaw, nee na ci non, waaw, mais après daf ma ne naa jënd beneen valise, ngandum valise bu ma ñëw ak sama taximaan ma jël si ko, ma indaale ngandum valise bu ñu def xaalis bi.
Ca guy ga.
Waaw, ca guy ba.
Ca guy ga. Jënd nga valise yow léegi kon.
Moo mujj ma sax jënd valise, mais bi mu paree daf ma ne xaalis bi yëpp wàcc na, mu ngi nii mu tiim.
Waaw.
Mu ngi ko muur benn dara bu weex, mënut jóge fii léegi, dañ ko rawaan bi daf koo feeñuwaat leneen, xaalis bi kenn mënu ko jël.
Waaw. Waaw.
Mu ne balaa ma koy jël daf koo laaj ñaari sarax.
Waaw.
Benn bi jullit la moom di ko def, nee na daf ma laaj benn sama benn baaraam.
Benn sa benn catu baaraam.
Waaw. Pour sa sacrifice.
Waa beneen bi.
Mu ne te loolu moom fekk moom jullit la du ko def ci xam-xamam bi ko yàlla may 20 ans yi mu jàng xam-xam.
Waaw.
Léegi ñaan na ko di ko wird di ko ñaan ba léegi berkele la laaj, doomu fas ak mbaam la ko laaj.
Lan la ko laaj? Fas ak mbaam.
Waaw, doomu fas ak mbaam mooy berkele xaw ma.
Berkelle.
Berkelle.
Waa doomu fas ak mbaam.
Waaw waaw, mu ne moom la ko laaj pour moom la ñuy def kii, moom la ñuy weexalee pour alal bi mën koo jël.
Maanaam daal 120 milliards yi wàcc na ba mu muur ci dara bu weex.
Waaw waaw, léegi pour
Waaye dañ ko laajoon sa benn baaraam, mu ne moom jullit la, du jël sa baaraam.
waaw
Waaye ba mu neexalee kooku ba ñëw après daf ko laaj doomu fas ak mbaam.
Xam nga dafa jafe.
Berkelle.
waaw, léegi nag mu ne mënuñ ko jël, ma ne ko instant yi yoratuma dërëm, mu ne ma ah da nga ko wuti de, parce que man 3 fan yi ma def ci àll bii, li nga xam ne sama teraanga ci la nekk, yow sa teraanga ci nga tëdd, say doom tëdd, say set sa tëdd ci, doo ko bàyyi mu dem.
Waaw.
Ma ne ko est-ce que boo ko bàyyi da koy jëlaat? Mu ne ma da koy jëlaat. Ma ne ko kon bàyyi ko, parce que instant yi fi ma toog lu ma lekk sax yoruma ko, sama jàng sax ndekkiwut, te yow laa doon xaar parce que yaa ne woon tey da nga ci suba fajar bi da nga indi xaalis bi.
Waaw. Waaw.
Mu ne ma mënumaa ñëw de, te fan du ma fi bàyyi, léegi dinaa la
Te mu ngi tiim 120 milliards muur ci dara.
waaw. Ma ne ko léegi bàyyil ma jël taxi ñëw.
Waaw. Xanaa àll ba yëpp a fees.
Waaw, ma ne ko bàyyi ma ñëw jël taxi ñëw xool ko, mu ne ma waroo ñëw parce que boo jëlee taxi di ñëw sarawaan mën na la gàtt rey la ci yoon bi, parce que defoo sarax bi mu waaw, mu ne ma mun defoo sarax bi mu la laaj, kon yow waroo mën a ñëw.
Ah, këpp oto ba. Waaw.
Ma ne ko léegi jëlal ci xaalis boobu nga dem jënd parce que yoratuma xaalis. Mu ne ma xaalis bi kenn mënu ko laal.
Jële ci 120 milliards yi nga dem jënd berkelle.
Non, non, ñii de tey dañ leen a yónni ci ñun.
Taxawal, xaaral, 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 waa soxna si taxawal ba ne allo, ba yaa ngi fi ba léegi.
Non, léegi nag mu ne ma mënoo ay fan ñu jënd ko. Léegi ma dem jël sama téléphone laa mu mujjee wanteer ko 120 000. Sama téléphone bi ma mujj yor boobu
Sa portable ba ngeen doon jokkoo moom nga dem wanteer 120 000.
boobu yoratuma dërëm, ma dem jënd
Léegi kan moo jël si 120 000 yi?
moom ci voilà foofu nag bi mu ñëw bi mu defee loolu daf ma ne léegi guddi na du ko mën a jël ci na bàyyi ba suba.
Waaw. Waaw.
Léegi bu subaa dana wax fan la ñuy tase, ma jox ko xaalis bi. Mais boobu man commencé naa dëkk mais li muy wax yëpp du dëgg parce que dama ko noonu balaa may joxe xaalis bi naa ko gis, naa gis xaalis bi.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ba mu xëyee ci suba sax ci guddi gi noonu nelawuma, sama yaram dafa fanaanee diis, ma feebar mel ni daf ma sëf.
Waaw. Waaw.
Xam na ne def na ma li may def, mu woo ma, ma ne ko fi ma toog ni mënuma jóg, sama yaram yëpp ay metti, boo mënta ñëw jël si xaalis man mënuma ñëw fenn.
Waaw.
Instant 100 francs yi ma passé sax te ñemewuma tëj 100 000 yi, ndax 100 000 yi keroog sombi la ñu reeree bi ma te 100 000 yaa ngi fanaan ci kër sombi sama waa kër sombi laa leen toggal parce que ñemewuma tëj 100 000 yi.
Sombi nga reere yow bi nga wanteere sa 120 000 yëpp. Waaw.
Léegi bi mu ne ma léegi xam ni ñuy def, mu ne ma dama koy envoyé.
Waaw.
Léegi man xam nga kala ma joxoon, mu ne ma Abdoulaye kan ngay def ci kii bi, ma jël ko.
Waaw. Waaw.
Léegi bu ma ko jëlee dem jëndi fa doomu fas ak mbaam bi, jeudi la woon. Mu ne ma vendredi buñ jullee timis ba pare nga jël sa taximaan nga ak nga ndum valise nga ñëw jël sa xaalis bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi bi ma ko envoyé xaalis bi jeudi, woowuma ko ba vendredi bu ñu jullee 2 heures ba pare, ma ne xaama woo ko pour laaj ko ndax bu ñu jullee timis la ñu ñëw, ma woo ko jot voix vocale boobu ba léegi jotaatuma ko.
Waaw. Waaw, ma ne waa léegi balaa ngay dem, balaa may wax boobu ba léegi jotoo ko, danga ni ci sa début histoire danga ma ni waa ji danga dajeeg moom ci mbedd bi après dugal ko sa biir kër pour mu seetal la. Lu tax nga dajeeg moom ci mbedd bi ba pare dugal ko sa biir kër?
Man waaw, loolu moom erreur boobu moom ci man la parce que dama ko fekk sama benn.
Waaw. Xam ngeen li ma leen bëggee ba duma def toq commentaire, du ma ci def toq commentaire.
Nii nii lii lii nii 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 rek lay demee.
Mais tey ñi ñëw ñëpp yaakaaroon dañ leen a yónni ci ñun.
Nee kii ñii dañ ma bëgg sol naqar, bëgg
Waaw, dañ la bëgg sol naqar.
Du jeex nag.
tension bu góor bi wala tension bi jigéen, waaye benn du ci jug tey.
Taa dégg du jeex.
La xawla wala xawata illa billah.
Gis nga géejawaay am na koo xam ne soo fa demee saraxu bëy la lay saraxaloo ni la ras bi leen soxla. Li ci des dañ koy saraxe. Soo ñëwee mun la su subaa soo ñëwee suñu su dinaa defar maanaam foie bi dinaa am lu ma ci def jox la nga yóbbaale ko. Gis nga soo ñëwee di nga ko fekk foie. Ndekete day soo ko joxee xaalisu bëy bi day dem jëm ci am na ku koy day dem peese ji am na ku koy jaay.
Waaye du dem peese fa, waaye te moo gën ci débité bi. Ah yow dimbali ma nag.
Léegi nag am na waa Géejawaay dañoo dem ba seetlu ni moom dañuy dajeeg moom ca jaaykatu ndawal ba wala suqam bi lañ fay taseel. Te jaaykatu ndawal ba am na ci jaaykatu ndawal bu nekk ci benn marché Géejawaay heure boo ko laajee foie bi mu ni foie mun la foie jeex na.
Res
Foie bi toujours dañ koy dencal bu xaaba bi, te bu xaaba bi dañ koy jox xaalis pour mu jënd bëy. Léegi nag am na ci ñoo xam ne xàmmewuñu foie xar, foie nag ak foie bëy. Dañ leen di jox foie rek bind ci ay affaire. Te gis nga yenn saa yi nga ñëw ñu seetal la ni la dafa am sa biir di metti wala dara, ñu la dafa am loo naan. Ñu ne dañ lay jox sunguf, benn sunguf pour nga kii ko, pour nga génne li nga naan. Dañuy jël foie bi, daggate ko ay daggat yu sewo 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 sew, weer ko ba mu wow koŋ, ñu dëbb ko ba mu doon sunguf, ñu jaxase ko benn sunguf. Soo ñëwee ñu jox la benn sunguf boo xam ne am na sunguf boo xam ne soo ko naanee ci une heure de temps wala même pas sax da ngay vomir. Da ngay vomir. Sunguf boobu day am foie bu ñu dëbb, foie bu ñu préparé, defar ko, traité ko, boole ko sunguf boobu nga xam soo ko naanee da ngay vomir.
Soo ñëwee toog Après nga wàcc.
Moom la ñu ñëw daggal la. Waaw, ñu ni li ci sa biir bi leen lay génneel. Dafa am loo lekk, dañ la am lu la def.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bu baax bi, maa ngi lay ziar.
Dañ ko déglu.
Delloo ziar. Man maa ngi leen di woowee à l'extérieur.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Sa benn témoignage bu rapide rek quoi. Bon, man dama doon damay sëy ak sama soxna boobu temps, c'était au début ah. Mais ñu am ay jafe-jafe rek dans tout ménage ah. Bon, loolu nag suñuy goro, enfin samay parents wu soxna, mettre en rapport sama soxna ci benn kii, puisque man dama amoon ñenn ñu ma doon àndal avant ma koy takk. Léegi bon, xam nga rek comme dañuy xalaatee ñu ne bon, xëy na ñooñu ñoo ma def dara wala ñooñu def dara parce que bëgguñu sëy bi. Alors loolu moom ñu am ñu ko booleel, kooku ñu ko booleel nag defal ko, jot ko ay defal même puisque man focalisé wu ma tellement ci affaire yooyu. Bon, ñu dugal ma ci ne ma bon, mettre ma en rapport ak sëriñ boobu. Alors bon, ma jonkonte moom, expliqué ko, mu ne ma lan mooy sa problème? Ma ne ko bon, ñun daal am nañ jafe-jafe yii, des trucs de ce genre là, dama bëggoon ko ma ñaanal ma téye sama soxna. Ñu xalaat naa ne nag xëy na peut-être ñi ma ko mën a def, bon, diwul la ak diw, parce que ñooñu mosoon naa di ànd ak ñoom et cetera. Alors bi ma ko expliqué loolu, bon, ba jox ko tur ñooñu, des trucs comme ça, pour mu def ay affaire am. Léegi mu ne ma bon, ok, sama jabar nag prévoir ne woon ne ma bon, bu seq moom xaalis, man loolu dinaa ko gérer as boobu. Ma nag bon, ok, ñu toog noonu ay quelque temps, mais puisque yore woon na sama numéro téléphone, mu woowaat ma. Wax ma ay affaire, ne ma bon, il faut ma jox ko ay 50 000, des trucs comme ça, insister. Mais puisque affaire dafa ma sonaloon, ma yëkkati xaalis bi envoyé ko. Bon, pour man nañu tëj affaire. Bon, ma raconté ko suma soxna, ñu toog, mu ne ma waroo ko woon jox, bon, et cetera, ñu avancé. Ndeete moom mu ngi topp nag sama soxna si suuf di ko expliquer nag ne ko yow sa jëkkër, puisque joxoon naa ko ay tour des éléments relation, mais man li ma ko doon ñaan mooy mu ñaanal ñu pour suñu ñun ñaar ñu mën a ànd. Moom mu transformer affaire bi, dem wax sama soxna, expliquer na ko sa jëkkër daal kii bu yeboo nga waaye ko, parce que moom mu mooy demandé pour kii mu doon àndal avant mu lay takk, kooku dafa am alal, moom la bëgg àndal, naa ko dimbale pour moom mu mun a takk kooku. Xam nga loolu mu wax sama soxna. Te man waxuma ko loolu, mais puisque joxoon naa ko ay tour par rapport ak comme niñ ma joxe ay indication, parce que man vraiment affaire yooyu xaw ma ci dara. Moom mu transformé ko noonu pour am sama soxna di ko suturé xaalis, mais yàq sama diggante sama soxna si période boobu. Suma soxna mere na ma ay jour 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 di mer, mais bëgguma wax affaire bi. Ma toog benn su ma ne ko mais man lu ma xamut, man yow tu es fâché, mais je ne sais pas quels sont tes problèmes. Bu ñu communiqué wul nga wax ma tel ou tel autre chose, même bu fekkee ne maa ko def, des trucs comme ça, mais man du ma mën a xam lu ma xamul nag, man mënu ma la jox des éléments de réponse. Après ma toog nag expliqué ne ma sëriñ bi de nee na ma lii, nee na ma yaa ko wax ne est-ce que nga doon bëgg àndal bu njëkk, kooku dafa am xaalis, nii nee nga ko na la defal pour yow, man ma tax yow nga féete kooku parce que kooku nga bëgg. J'étais tombé des nues. Ma expliqué, ma ne ko non, ma jóg nag mer, xaw ma duma, parce que c'est tellement extraordinaire, parce que moom mënoon na continuer di soutirer de l'argent à ma sœur, à ma femme, continuer xëy na peut-être di ma soutirer kii de l'argent bu fekkee ne c'est parce que c'est un escroc. Mais le fait que moom xamuñu ko, xamaanuñu ko, mu jël affaire boobu transformé ko pour yàq suñu diggante, ñun ñu doon ut lenn lu defar suñu diggante. Mais loolu laa mënul ba tey jusqu'à présent expliqué. Dama ko noonu jël téléphone, bon, j'étais à l'extérieur, jël téléphone boo xëy na kii ko ma kii ne ma ñii dañuy def kat lu mbon, bul dugg ci loolu. Enfin, heureusement on s'est retrouvé avec ma femme tranquille, des trucs comme ça, mais c'est là arrêté par rapport à, enfin, c'était un témoignage rek.
Ah, très fort.
Très fort.
Très fort.
Damay liggéey ñenn ñi tamit bu ñuy yàgg seulement ci témoignage yi, nañuy joxe seulement yenn détails yi pour que ñeneen ñi bëgg dugg, parce que yàgg naa ci ligne bi. Je vous remercie vraiment par rapport ak lépp ngeen di joxe nii quoi ah.
Merci. Merci. Merci, témoignage bu am solo. Macha Allah, macha Allah. Ba tey rek nee naa tubaab li mu bëgg mooy ko dund, waaye mooy
Ñi woote ñëpp tey ñoo ñoom ñoo ko dund.
Te.
Lu Lu doy waar la.
Et puis ay dëbb yu neex.
Doy waar.
Xam nga barki dem indil naa la fi ki nga xamante ne danaan la demal nga peese wu ji indil ma ko ci dugub. Dugub yi am yëpp. Basi suuna mboq nangam sangam yëpp nga dem indil ma ko. Xam nga ñoo moom la fi ndaw si indiwaat léegi nii rek. Dëbb daal.
Gis nga sunguf soosu ma Soo ko booleeg foie bi sunguf da nga yaakaar ne benn sunguf la.
Nañ bañ a moytu rek.
Da nga koy kii rek, quelque temps après nga vomir. Ñun la nag liñ la defoon, sa doomu bàjjen bi wala sa wujj wi wala sa goro bi wala sa jëkkër bi wala ki ngay liggéeyandoo, li mu la defoon moo génn nii. Nga gis ne foie su tooyee day commencer nekkaat. Da ngay gis mu mel ni yàpp bu nekkoon sa biir tëdd moom nga génne. Automatiquement da ngay xulli sa bët yi gëm ko, or que yow dañ lay dóor, dañ lay nax, di la yàq sa deru. Gi nga kii ni nare no tas sëyam, tas sëyam. Te sëy yu bari ñi ngi tas, ñi ngi tas ci yu mel nii ñoo koy tas. Te ku ci bawul yoonu marché, yoonu fa ngay liggéeyee, gàddu ni dugal sa biir kër.
Sama benn doom nee na wareef tey bi moo dàq théâtre Soleil Levant. Nee na lu nekk la ci dégg tey.
Non, non, c'est vrai.
Xam nga lu tax dañ tàggoo ba suba, xam nga tax man nag man tey dañu bëggoon sama tension jug te sama tension jug.
Déedéet, mais man dama yàkkamte émission bi jeex. Xam nga lu tax? Maa ngi jooy fi ma toog ndax maa ngi jooy fi ma toog ndax ay reetaan. Gis nga taa dégg Dakar a gën a mën a uume, waaye du um ko ko maccul. Te koo fi dégg mu naan la li ma yor ay caaxaan lekk ko, la mu njëkkoon a yor ay caaxaan a ne ko fuuf. Nañu xam ne daal man la man la joo gis mu tey ndeyam, nañu dellu soir rek la te xam ne ñun ay doomi nit ñu baax lañ. Lii ñu fi wax nag, lii ñu fi wax tey, lii fi génn tey ci ay téléphone, ñun de waxuñu tey, dañu toog rek di seetaanandoo ñun ak yéen, yéen a ci yem. Dégg ngeen bi njëkk a jàll taa dégg neen amu ci toog commentaire. Man damaa dellu siwul ba léegi ndax damaa bëgg a wàcc dem déglu jiwaat wax ji ba pare. Kon nag Sénégal kenn gënu leen ba suba ak jàmm. Di wax Maysa sama góor gi nekk fële ca sant yàlla boutique ca Colobane. Taa dégg Maysa damay ñëw rek taxaw ne ko daggal ma bii, daggal ma bii, daggal ma bii. Waaw.
Maysa.
Waaw.
Non, attends, bokkul ak sama tissu ya nga dëbb te Horatio waxoon ma ko.
Non, Horatio C'est-à-dire C'est-à-dire dëbb naa la ci, mais dëbb bi Horatio daf ko yokku nag.
te nga te nga def ma ci. dóor ma si.
Demewul woon noonu.
Day yokk rek.
Ndax Horatio mbub mi, non, Horatio mbub mi mu jox Ndoye Bane baatu kese la, te bàyyi aada ak may déglu ak Ibrahima te xam nañ li may wax dëgg la, baatu kese lañ ñëw mbub mi.
Waaw, mais waxal may sa dëgg ma dëbb.
Maysa, léegi pour nga génne ma ci dëbb bi, ni may demee mooy su ma wàccee maa ngi ñëw léegi daggal kii wu taat.
Bu ko jox de, bu ko jox, jox ko Ndoye Bane.
Romb na ma temps yii passé ni ma boole naa la ak mami, jox naa ko 50 000.
Kan la, Maysa?
Yooyu lay def.
Non, xool, Horatio joxut kenn, moom day roppati nit ñi.
Balaa ngeen di tàggoo, xam nga ba tey rek la ñuy naan delloo fa sa loxo fa nga wax foofoo xasan. Waa Nice dañ maa teral nag, waaye Astou Sané waaju sëñ Babacar.
Mooy bi nga ma dëbb noonu yow.
Waaw, bi ma la kii, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Aminta Jox moom tamit, Aminta Camara Diouf, ah moom tamit, madame Bey, maam Khady Diop, madame Keita Awa, ñoom dañ defe ni sax dama leen fàtte te mënuma leen fàtte.
Déedéet, yow doo fàtte kenn.
Di nuyu Ali Bey ak soxnaam Tisbe, Tisbe kontaan naa bu baax a baax ci yow. Yacine Badiane, Aïda Diak, Aïda kontaan naa, ah madame Cissé. Di nuyu madame Nia, soxna Daba Diop, ah Maguette Samb Dabaax, chaque jour ma wax ko, ah Daba Ndiaye, Kumba Bari, Kandi Ndiaye, Fatou Kiné Dieng, waaye tamit madame Diallo, ki nga xamante ne moo di Awa Diagne, waaye seexam Adama Diagne bi nekk Maroc. Mami, kon tàggool rapidement.
Waa xanaa di santaat Oulimata mi nga xam ne moo ma génne fi, ñooñu rek laa bëggoon a sant, ak Simon mi nga xam ne démb ci guddi.
Waaw.
Liggéeyul woon lundi, mais dama ko yëkkati ci guddi pour mu jóg defaral ma sama bopp.
Tout puusal côté bi, waaw, lu rafet lay def, macha Allah, c'est très joli.
Waaw, xam nga ci ma jàngal laa nekk rek.
Jaajëf. Ñuy tàggu waa Paris, Adja Abibatou Mbuub nekk fële ca Paris, moom it ñu ngi koy ziar, ak madame Ndiir Ndeye Ami Mbeng, ak Mame Diarra, madame Audi nekk fii ci Dakar.
Nuyul madame Mbacke Aji Fatou Mayng bu Genève.
Waaw, Aji Fatou Mbeng.
Waaw, nuyu ko, waaw, bu baax.
madame Mbacke, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waa Genève yëpp ñu ngi leen di ziar ba suba ak jàmm incha Allah.
Ndeysaan, di bëggee bu baax a baax suñu kilifa sëñ Maam Thierno Dem bu Kaolack, ak Koumba Niang MTAD, ñoom ñëpp daal njaboot Waaw, sëñ Mbacke Madina borom généralu Maam Jaara ca Poroxaan, sama doomu bopp fa tabarakallah, macha Allah, ñu ngi koy sargal.
Sa doom sëñ Mbacke Madina. Généralu Maam Jaara.
Di remercier Mia, génne nga waa Sulli Aar Salam Sène ak Kayre, nee naa peinture lañu lu ne.
Non, sulli nañ aar, macha Allah.
Xëy suba peinture boode.
Sulli nañ aar.
Cuuba.
Mais micro bi mooy bi ñuy jox pour suñu un an yi.
Waaw, lii nag Mia, xaw ma de di nga ko kii, di nga ko jël zoom bii mooy micro diamant bu wareef, gis ngeen ko.
Li yëpp nag parce que dafa am concours bu may waaj a def ci su may feeteel ñii seen anniversaire pour ñoom ñaar kan mooy gagné micro diamant bi.
Non, bàyyi naa ko sama góor.
Waaw. Ah, concours la nag, concours la, concours la. Mia di remercier ñëpp, fa tabarakallah, macha Allah, di leen sargal, di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu Yàlla ci beneen émission Wareef. Yàlla na suñu borom bi def dégg ak topp ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué la ci barke Alxuraan al Karim. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.